88 628 65 65. Donc ñu ngi leen di xaar, ku dugg rek ñu am lu ñu la dimbalee. Mag ñi nag boobu ba tey yéen a ngi gis ni am nañu njàqare, waaye ñu nit ñu ngi dalal xelu ñëpp ni feebar bi du mag rek la sonal. C'est-à-dire képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi nekkuloo à l'abri. Li war xale yi kay mooy ñu gën a góorgóorlu rek ba sàmm mag ñi. Mais comment protéger ces personnes âgées mooy sujet Mado.
Waaw Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, comment les protéger, loolu nag moom la ki nga xamante ne moom moo di Soxna Khady Sène di journaliste xalaat ba tax léegi li muy def mooy day dugg ci biir kër yi, fekk képp koo xamante ne mag nga, mu gën a waxtaan ak yow, gën la conscientiser, may la li nga xamante ne moom moo di masque. Naka nañ koy xamee rek, ñu dem xoolee élément bi nga xamante ne Serigne Mbacké Seck jot nañu ko tournel fële ca Thiès.
Le troisième âge, c'est déjà une maladie. Toutes les personnes du troisième âge, soit am nañu diabète, soit am nañu tension, soit am nañu insuffisance rénale, soit leneen leneen leneen. Fii moom c'est le sérieux. Kuy jënd da ngay jël sa masque. C'est la faute aux parents aussi, d'une part, parce que xale yi ci kër yi lañuy jógee di dem di foy di foy, ils se contaminent entre eux pour retourner contaminer leurs parents.
Vraiment Macky mu ngi, mais population bi tam ñoo war a jàppale Macky. Buñ ko jàppalee, xeex bi na fi jóge. Nit ñi ñoo faalewul feebar bi. Feebar bi lu am la. Man xam naa ne feebar bi lu am la. Li nga xam ne bu ñëwee dalay rey, da nga kaa war a moytu. Bu ñëpp defoon comme li ñuy wax ba arrière yi ñuy wax, ah, dina fi jóge.
Dernier message yu président de la République, dañu gis ne mu incité ci sensibilisation bi personne troisième âge bi. Comme ni ko ñëpp xamee nag, depuis que pandémie bi commencé, gis nañ ne personne troisième âge ñoom ñoo ci gën a vulnérable dû par leur âge aussi, parce que personne troisième âge yi, la plupart koo ci gis am na feebar boo xam ne nii da koy woyaale. Te feebar boobu su ko fekkee jàngoro bi sa biir yaram, lim lay faagaagal day pour mu faagaagal mag bi dafay yomb. La plupart du temps, personne du troisième âge ñoom du ñu génn seen biir kër, mais xale yi ñu dëkkal ak ndaw ndawaan yi ñoom ñooy génn, ñooy dem, ñoo leen koy indi. Léegi seen rôle ñoom foofu day nekk ci xale bu dem dikk, ñu veiller à ce que nga raxas sa loxo, di porter sa masque. Ñu lay inciter aussi soo nekkee ci biti ngay respecter distanciation sociale bi ak bépp mesure barrière boo xam ne nii taxawal nañ ko, ba nga xam ne soo dellusiwaatee ci biir kër gi doo mën a wàll mag mi nga fa fekkoon. Ci li ñuy gën a soññaat chef de famille yi, muy papa yi ak yaay yi, que ni personne du troisième âge yi, muy maam yi, ñoo gën a vulnérable. Affinité bi am ci maam ak sët ci suñu société bii ñu nekk, ndax maam foo ko fekk day ñeewantale sëtam, foo leen fekk ñu ngi jaxasoo. Naam néewuñu bu ñu jaxasoo, mais balaa ñuy jaxasoo ñu veiller à ce que chef de famille bi def de sorte que respecté nañ mesure barrière yëpp.
Na ñëpp jël matuwaay ngir sàmm mag yi ci kër yi. C'est important ci période bi ñu nekk, n'est-ce pas Amadou?
Oui Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, parce que comme ni ma ko waxee woon sànq, personnes âgées dañuy jouer benn rôle boo xamante ne rôle central ci biir famille bi. Ba tax na boo ko xamee, boo ko seetloo sax, xale sànq yaa ngi koy wax, bu dugg si lan ngay njëkk a def mooy dem tatafu ki nga xamante ne moom moo di mag bi, donc waxtaan ak moom, saafante ak moom. Te comme ni ñu koy waxee, ñoom demuñu dikkuñu, et nag c'est des personnes yoo xamante ne c'est des personnes très vulnérables, rawatina nag mag yi nga xamante ne dañu amee ay jàngoro yoo xamante ne daf leen fekk si. Donc rawat kon nag li nga xamante ne moom moo di mbas bi, bu leen dalee rek duñ ci mucc. Kon baax na nit yi, ni ñu ko doon waxee sànq, ku ci nekk conscientiser wu, xale yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di dugg ci biir kër yi, bu dul xale yi sax, nit ñi nga xamante ne ay mag nañu sax di génn di dem di liggéey war a ñëw, xale yi nga xamante ne dañuy jàng ci école war a dugg si ci biir kër gi, lan nañu war a njëkk a def mooy dem sangu, nettoyer wala respecter li nga xamante ne conseil yi nga xamante ne médecins yeeg ñooñu ñëpp ñi nga xamante ne seen xel dafa màcc ci xeexum Covid bi ñu ngi koy wax, ñu respecter loolu soog a dem jege ñi nga xamante ne moom moo di mag yi. Leneen li ñu seetlu aussi mooy ci biir kër yi, parfois aussi c'est des familles nombreuses, teewul bu ñu wax rek ci mbedd bi nañu war a takk li nga xamante ne moom moo di masque bi. Ci biir kër gi, il est recommandé aussi à ce que les personnes âgées là nga xamante ne c'est des personnes vulnérables, surtout que parfois dañu amee ay jàngoro, baax na aussi ñuy sol li nga xamante ne moom moo di seen masque yooyu ci biir kër gi. Donc nit yi dañu gën a def attention, comme ni ñu koy waxee, conscientiser wu ba pare mu doon Xeex boo xamante ne xeex personnel la, comme on l'a dit tantôt, comme ça su boobaa ñëpp dinañ mun a li nga xamante ne moom moo di mucc bu ñuy ñaan dinañu daal di waxaale aussi. Y a pas que les personnes âgées rek lay dal, day dal xale yi, day dal mag ñi, day dal ñi nga xamante ne mooy dañuy digg dóomi. Kon nag gars yi nañu gën a def attention, respecter li nga xamante ne moom moo di ces mesures barrières là, parce que c'est très important. Et puis féliciter ces jeunes là yi nga xamante ne aussi ils sont conscients di def li nga xamante ne moom moo di ces relais communautaires là, parce que quand même kii xale la, te comme ñi ngi jiñ xale yi, moom mi ngi def ci li nga xamante ne moom moo di xeex contre mbas bi, te xam naa ni bare.
Donc moom lu muy def?
Kon nañu gën a góorgóorlu.
Ci kër yi di
Day dugg ci kër yi di gën a waxtaan ak mag. Xam nga am na ay mag yoo xamante ne du ñu déplacé wu, d'autres aussi du ñu seetaan torop télé wala télé nañuy toog di seetaan, mais nga jege leen, wax leen ne ko: "Ah maam, sa sët bi bu ñëwatee rek na nga moytu wala na nga sol sa masque." Bu ñëwee digal ko mu dem sangu, raxasu ji, comme élément bi nga xamante ne yaa ngi koy lancé fan yii yëpp, maire bi di ko wax. Donc c'est bien que ay nit yu mel nii di ko def pour sensibiliser nit yi kin ñu moytu.
Voilà, surtout que période bi moom période de rassemblement la d'habitude. Xale yi dañuy dem plage, Dañuy dem resto, dañuy dem discothèque.
Été bi.
Yooyu yëpp neex na, mais c'est à éviter. On a fait d'ailleurs le tour des plages quelques jours après décision yi nga xamee ni autorités yi jël nañu.